Ne doon naan non père kilifa nag. Mais su ko defee des intellectuels dugg fekk leen fa, wax leen li leen bëgg a wax.
Dëgg dëgg la.
Mais lan laa koy wax? Moom Prospère, dama ko ne li waa ji wax léegi mënta ñàkk. Ay gone yu amagul, mënagunu, tollagunu ci yor. Démb ak bërki démb daan naa gis mu nekk sëfu mbaam.
Dëgg la.
Góor gi mooy jur kii, kii ab jarbaatam la, mi ngi ci kër gi. Surtout mbokk, surtout mbokk, surtout mbokk. Képp ku may digal, li ma ca gënal mooy mbokk. Su ma ko mënee am mooy mbokk, su ma ko mënee am keneen ku ñëw, ku Yàlla nattee sa wet baax na, waaye mbokk ma ca gënal.
Baax.
Fi ma teg sama bët bii, man nii sa baay, foofu laa bëgg nga dëgg fi sab tànk. Su ma la fa dugalee, la la jàmbur di xasee ëllëg, mbokk xasee la ko mooma ko gënal.
Ndeysaan. Waaw, li du yàq boppam.
Jàmbur bay taxaw ëllëg ñu ne tubay su yàppee dara du ca des, maanaam ci rafetal.
Dëgg la.
Tubay su yàppee ginnaaw dara du ca des.
Dara du ca des, dëgg la.
Ki war a defar mbokk ma bokk ak yow, sama baay su naawee sa baay naaw, sa ndey su naawee sama ndey naaw, sunu ñaari maam ñoo bokk nangam wala ñoo bokk menn maam, kooku suñ ko dee xeet am na fu ñu yem ba der ba du ca egg.
Dëgg. Dëgg la.
Mbokk yàqal ma moo ma gënal ab jàmbur yàqal ma. Mbokk yàq ma moo ma gënal ab jàmbur yàq ma.
Baatu.
Dinaa la yebal ci mbokk ba mu jeex.
Waaw.
Su ma ko mënta am, su ab jàmbur bu ñëwee, ndax nag jàmbur bu baax a baax a baax a baax dina gën mbokk mu bon,
Loolu am ku ko weddi laajal Binta dem. Waaw.
dina gën mbokk mu bon a bon a bon.
Dëgg la.
Mayeel topp ca ginnaaw di joyanti, di encadré, di defar, di defar ba su ëllëgee soo ne wëriñ dëdd geganoo suuf, suuf geg la féete sa kaw, nga am aw woy.
D'accord.
Di nga ca am ay turandoo, kenn dootu la fàtte, di nga nekk symbole bu mag. Dinañ toog ba saay di nga ca am payug Yàlla. Sa dem àjjana sax xaj na ca, ndax defar nga ab diggante boo xam ne day dem am ca ay sët yoo xam ne ëllëg dooni am ay way, ndax yow yaa ko liggéey yoon.
D'accord.
Mais da nga cay jàpp, mais bul ne amul rek, xaw ma ko. Yow da ngaa xam koy am ëllëg, xamoo ko, xamuloo kan mooy ami ëllëg fortune bi. Xeeb nanu nit koo xam ne dama ne toog naa,
VAR.
Ah,
ah, dama ne amul vaar, lii ma leex lu am la.
Papa, ñu yóbbu ko VAR. Dama lay yóbbu VAR, dama lay yóbbu VAR.
Cheikh Sarr ak Alima Ndione toog, mais nangu
Damaa tiit man fi nekk.
Waaw, yaa fi taxaw ne
wunu ma wax,
mais papa, lu tax xale yi bëgg laa yóbbu vaar?
doo may sa doom. Non, dafa am lu mu waxoon émission.
mais nangu wunu ma wax.
Ba barki Demba Ndiaye bu nga fee may ku nekk États-Unis ne du cas social, tey nga toogaat fii waxaat lii tamit.
Ah déedéet, kaay ma wax la nekk ci.
Cheikh Sarr ak Alima Ndione waxtaan nañu barki démb ci seen émission.
Père tamit nag, père jënduñu. Ah,
Waaw.
Cheikh Sarr daal di fëgg gémmiñam, daal ne Bougane xamul ki mu jox oto.
Ndeysaan.
Waa def leen a bett.
Ah ah
Waaw, ndax bi may ñëw ngaaka nan ma teg bu bon boo xam ne yaakaar na ne xamul oto.
ah, boobu kay nga cam.
tam yu background.
Ah,
Te ba may nekk ca Pape Cheikh Sylla, Citroën la ma joxoon C5.
booba dañoo xamul rek.
Ndeysaan.
Ma ñëw nu jox ma. Ba may ñëw ni ma naan yóbbul chauffeur de Sofia sax mi ma naan yóbbul chauffeur bu mën a dawal, ma ne ko waaw. Ba ma ñëwee ban ma joxee sama oto, damaa dugg cuq avancé tuuti,
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñaw dafa ñaw.
teggi waa tànk xool seet ndax sama radiateur ndox mi vidé na wala ma ubbi xool mu vidé.
Waaw.
Ma dellu ci yaay tuuti ne ko vidé na de.
Dëgg.
Changé huile bi, gis nu vidé yàggul dara. Maa leen ëpp entretien fuuf si oto.
Booba jox nañ la loo xam te booba xamuñ ni xam nga ko.
Débat bi.
Dañoo
Giñ naa ci barke borom Tuubaa, musuma gis iñaan bu mel nii ci këru àdduna.
Sophie bu fi indi problème. Sophie bu fi indi problème.
ah
Nee nañu lan ndax Bougane xam ne ki muy jox oto.
Bugaan xam na li mu def.
Nit ñi doonoo fëgg seen loxo seen gémmiñ. Te ba gën ne nga xam ne damaa bëggee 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 ba nga xam ne sama oto bugguma lu ca takk, bugguma lu ko laal.
Bugaan xam na li mu def.
Damay vérifier bala may jóg, bala may régler lépp dama koy vérifier.
Ah mais oui. Billaay.
L'apparence est trompeuse.
Am papa amul morom.
C'est vrai.
Wallaay.
Bul xool doomu aadama daal di ne kii duma ko may lii, ndax ëllëg su ma ko mayee lii fu nu jëm ak ndax dina am.
Bëgg koo xeeb, dëgg la.
Yàlla rek a xam kuy am. Billaahi barke borom Touba Mbàkke, am na ñoo xam ne suñu dëggee seen tànk ci dëkk bi nen ne ko mi. Barke borom Touba, am naa ay mbokk yoo xam ne dinaa dawal 4x4 ci sa kanam su soobee Yàlla ak yonent bi ak sëñ Modou Habib Mbàkke,
Maa la wax li waaw,
Su gënee ci
ci xol bu rafet rek ci barke borom Touba.
kat bu nga bàyyi ma jël téléspectateurs yi, ma ñëw ci yéen.
waaw waaw.
Dafa am lu papa waxoon.
Bàyyi ma ñëw
Waaw
Ah
téléspectateurs yi.
Papa dafa ne woon du may doomam.
Waxal li nga wax, ñeme ko rek, waxal normal.
Ah papa, VAR.
Ku amul.
waaw, dafa noonu ku may du ma
Ba ñu joxoon exemple ci ñi nekk sa kër ba di xeex, nga ne ñoom ñaar,
Waaw kay.
bu leen ma sosal,
ñoom ñaar.
Mais man Sophie,
du ma may sama doom.
Waaw.
preuve weesuwul nga toog mu wax ko,
Ba Marie
Mais waaw, mais du déglu, du
man ma toog mu wax ko,
waaw, xool.
déglu.
mais tamit dañoo toog mu wax ko tamit ñëwaat
Non, elle n'écoute pas, elle
Waaw, d'accord, waaw,
toog fii changé waat.
n'écoute pas.
Marina, bàyyi ko il elle.
Waaw, mais elle n'écoute
Sophie wax na ko.
Mais c'est vrai Sophie, nañu waxante dëgg tamit nag Sophia.
pas, elle n'écoute pas.
ah.
Du ma may sama doom koo xam ne du faste xànc ak morom ma.
Sama doom nana
C'est-à-dire?
C'est-à-dire
Du ku lu liggéey.
Du faste xànc ak morom ma.
Waaw.
Fu ko keppaaru suba gi fekk, foofu la ko keppaaru ngoon gi fekk.
Fekk ka keppaaru ngoon gi fekk loolu nga wax.
Ñëwal nga añ.
Waaw.
Nekk ca bopp koñ ba.
Di yor dam ye.
Di jaay ay paquetam.
Waaw.
Léeg-léeg nu yeew daal di indi ci ko.
Paquetu lan?
Ah, léeg-léeg nu yeew di.
Waaw.
Mais junjël rek noppi, junjël rek noppi, père demal.
Nee leen wax du àgg dafa ko moom.
Waaw.
Kooku kay mi ngi liggéey.
Waaw, mi ngi liggéey, allez-y.
Waaw, nee leen waaw, loolu la wax.
Mi ngi jaay ay paquetam.
Non
Paquet yi day am
Kon kay mi ngi liggéey.
Waaw, allez-y, waaw.
wéetal.
Waaw, daf ne fasul xànc ak moromam, loolu la wax.
Bon, parce que nag wunu ma wax. Waaw, nangu naa nangu.
Fànca xorom
Papa,
Ah.
moromam mooy borom liggéeyu.
man boo geddee ba ne allez-y, dama kaa bëgg lool, dama
Non, gedduma, non, dama leen di bàyyi ngeen
Daf ne
ko bëgg.
ndax man damay
fasul xànc ak morom ma.
Mais paquet yi day
Ba
tiit pour naa fekk
génne wéetal.
pare waaw ne ma ngay jaay ay paquetam.
yi dugg daal. Waaw, waaw.
Tamit.
Li ma xam naa ko, bis bu nekk nu yeew indil la.
Ah mais waaw, kon kay
ñu ne la bu ñu xeexee
Amul ci koñ bi.
ma ngay fas xànc ak moromam.
Dama ne ab waaw.
waaw, je me rappelle nga ne bu ñu xeexee sa biir kër te yaa leen yor, ca biti nga leen yor.
Su demee noonu sama biir kër. Waaw, waaw. Déet, dafa ndànk. Bu fekkee da ngeen loger sama kër, ndax man bugguma ma maye la ba pare ngay dëkk ci sama kër.
Waaw.
Kooku yàlla danoo atte. Vito moo ko waxoon. Nee na dina dajji sama kër à 20 heures. Nu toog 3 fan rek sunu borom nattu. Confinement bi.
Ndeysaan.
Doon koo waxante mu ne ma damay reeri resto. Ñu bàyyi ma ci kër gi. Man mi leen jur tabax sama kër. Jox leen ab néeg. Reere mbaxalum keccax wala mbaxalum yabooy bu 4 mètres. Xam nga li ma ñoom ñu dem resto daal di reeri lekk ay yàpp.
Kon loolu nga leen di jàppal ba bu ñu xeexee nga génne leen.
Pourtant est-ce que père xam nga loolu bare na fi?
Ba nu demee reer yi, nee nañ su dama leen di jox caabi, may leen maa moom sama kër, joxew ma caabi.
Caabi dëgg la.
Xaw ma looy liggéey. Mën ngaa toog ba diggu guddi nga ñëw sama kër dugal fi dorog, ànd ak sa jabar mu dencal la ko ci biir kër gi. Sunu ma yeewee wala nu yeew la doon ma yeewaale doon bàyyi nga ñu ne ma par force dinaa leen jox caabi.
Koo ci jur?
Ku jigéen ki la jur,
Moom jëkkër ku
Ku jigéen ci la jur.
ku jigéen ki.
jigéen ki laa jur, mais ku góor ki nee na caabi lay laaj.
20 heures.
Ma ne ko kër 20 heures je ferme ma maison.
Damay tëj.
Waaw.
Mu ne ma ma défoncer la porte ci kanamu ñëpp.
Ouais.
Ah oui?
Waaw.
Waaw, te moom mënul jël jabaram dem.
Amul.
Déedéet, du nangoo dem, nee na amul.
Amul.
Mais day nekk ci kër gi di semer terreur.
Ah, sama téere.
Nga ne bu ñuy xeex nga génne leen papa.
Suñ dee xeex sama
Gis na conséquence.
Xaaral.
kër, man sama kër du këru wëyu. Ma bëmax leen ci mbedd mi ñu génn.
Déedéet, duma ba ma sama doom mu
Te nga ne ma woon
Barke borom
génn.
waaw papa,
Touba Mbàkke. Ah,
Sama doom
yaa ma ne woon
baña
laay téye.
non, taxawal Marina.
dinaa ko bëmax nu duma la ba jël ab tànk teg sa boli.
Papa, yaa ma waxoon ne
Dinaa ko duma ba nu jëlub tànk teg ko ci boleem, ndax dama koo tere ne ko doo dugg ci kii. Man dama koo bëggal, moom mu bëggal boppam.
Boppam, waaw.
Ka ma ko bëggal mi nga fee, ki mu bëggal boppam mooy kii koy duma. Duma seetaan.
waa léegi papa, yow yaa ma ne woon mais maman dafa ne woon moom buy xeex ci néegam.
Duma seetaan. Loo bëgg? Duma ko seetaan. Tere tere mu të bàyyi mu gis. Doo sëy fii, mu taxaw ne fii laay sëy.
Non mais moo ko wax, nee na buy xeex ci néegam
Demal nga sëy, dinañ la duma ba jël.
Amour sauvage.
Ñu toog 3 fan rek état d'urgence bi daal di génn.
bu ci kenn dugg.
Ñu toog par force.
Maa la wax lii.
Ñu téye leen di leen duma ci mbedd mi.
Eh,
Bi nu xëy ñëpp daal di mere état bi, mere réew mi. Waaye jigéen ñi nga xam ne ñoom ñàkkoon nañu seen jëkkër bala muy ñëw à des heures creuses, en état d'ivresse, di saaga ndey, di semer terreur ci kër gi, di football ay booli reer.
Ah. Dëgg la, ñëpp kontaan. Wallaay. Dëgg la. Wallaay lazim, wallaay lazim.
Jigéen ñi ñoo ma doon envoyé ay vocal ne ma bég nañu ci réew mi ak Macky Sall ak état d'urgence bi,
Wa
déconfiné nañ de.
bég nañu. Nga ne déconfiné nañu.
Xanaa ña ngay jooy.
Waaw waaw.
Fi nekkee
mu ni
Dugal yoon waa ji noonu, demal
dañuy sànneeku
Kan?
demal.
Mais papa, yaa ma waxoon xeexu ñaar ñuy
Sofi nga ni la
Déconfiné nañu, mais déconfinement bi nga xam ne moom lañ déconfiné ñàkk pexe la.
dencante. Sophie, Sophie,
Mais suñu ko toppoon ci li mu bëggoon, kenn du déconfiné, ndax lépp day ñàkk rek
Sophie, laaj ko boobu de.
dëgg
pour aar, pour bañ opp ji law. Opp jaa ngi fi de, bul naagu de.
waaye de xoolal
Waa kay toog.
Barke borom Tuubaa, Tambacounda nga jóge, opp jaa ngi ci réew mi de.
xoolal
Waa kay toog papa.
Xam naa ko, xam naa ko. Léegi papa, papa, man fi may
père père père
Mais
daanelee mooy
père tànk daal danga koy
opp jaa ngi fi de,
papa, fi may
tàllal mbaa nga lem ko.
bul fecc de.
daanelee mooy danga ne ma xeexu ñaari borom way dencante.
Waaw waaw
Waaw.
Ba nga ni ma su may xeex sama biir néeg, xeexu guddi nga ma wax.
Xeexu guddi.
waaw
Léegi lu tax sa ñaari doom bu ñuy xeex yow ngay intervenir te nga ne ma yow xeexu guddi ñaar ñuy dencante, je me rappelle très bien, nga ne yoonu kenn neewu ci.
waaw. Waa ñee ay woyu noonu, yow ak sa borom kër ay woyu ngeen, te man du ma woyu. Man ci sama biir kër laa nekk ak sama néeg ak sama soxna.
Fii bëgg naa ko.
Su ma demee ba
D'accord.
benn neex.
soxla ko, fekk am na lu ma ko laaj,
Jërëjëf.
Waaw.
Ah,
mu ne yoruma.
Fekk yoroo xaalis.
kon xeex yi bokkul.
Waaw de,
Xaalis bi foofu day ñëwaat papa, bëgg naa nga ñëw foofu xaalis bi.
Waaw, fa lay jëm.
laaj na ma ne ma damaa bokk ci nattu 30,000.
Xonk na.
Kan sa doom?
Soxnaam.
Waaw, sama soxna.
Waaw.
Soxnaam.
Sa soxna.
Xam nga ñaari génération yi bokku, ñii ay woyu noonu, ay resto na nuy reer yi.
Waaw.
Kii man sama génération ak sama soxna ci ay natt la dugg.
Waaw waaw.
Dafay dugg ci ay natt ak torture yu rëy.
Waaw.
Dégg na jaay naa sama tool wala sama ñaari parcelle. Mu daw ëlbatiku daan ne naa ko jox 300 000 wala 500 000.
Guddi jot mu def ba mu baax di la laaj 500 000.
Kon xeex yi bokk.
Tàkkusaan jot mu sangu ba mu baax, defaru, daal di xeeñu, sol yéreem ba gën a set ci ay yéreem, dégg nga, dem daal di taal cuuraay ci néegam, excité ma ba ma soxla ko.
Dina dëbb.
Dëgg waaw.
Teemu way.
Boobaa nga jox ko li mu bëgg.
Lan moo tax ma di ko jox benn yoon mu flambeau ko mu jeex, après su ma xëyee dépasse du am ci kër gi?
Ah. Ah déedéet, Pa na foofu ngor new fa.
Lan moo tax ma di ko jox? Non, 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 déedéet, du noonu de.
Déedéet, ki waaw moom nga moom ki nga yaakaar dooleem, yaakaar poosam.
Ah, defar na rek après nga jël ko jox ko.
Waaye pa déglu, ki nga yaakaar dooleem, yaakaar poosam, defal ko li mu bëgg.
Lii du dëgg waay.
Wax dëgg yàlla, bu ca ngor nekkee nga defal ko li mu bëgg moom it.
Waaw, def ma kay bañu ma nga defal ma li ma bëgg, waaye doo ma chantage.
Ku lay flambeau ngay bañ.
Do en kay chantage la.
Non, chantage amu ci, xam nga lu tax? Non.
Jox ma 40 000, may la, yoruma 40 000, bien que gis nga ma ak 100 000, te 40 000 su ma la ko joxee faay dina am fenn. May la 10 000 laa la bëgg ma mën a jox.
Waaw.
Nga dégg nga ma teg la loxo nga gedd daal di koy fil.
Ah déedéet, du jaadu, déedéet.
Ah, noonu la.
D'accord.
Te faay boobu bu amee métti ci yow, métti ci moom.
Merci. Am naa réponse bi.
Waaw, noonu la.
Kon bee ay
Bon, donc elle n'est pas réfléchie,
Ah ah,
xeexu woyu la.
elle n'est pas réfléchie.
Bee xeex
waaw, loolu moom xeex boobu du ma ko atte.
Xeexi ñoo bokkul, Sophia.
Waaw.
Xeex boobu déedéet, xeex boobu kenn du ko atte.
ah xeexi bokkul. Maanaam kon xeexi bokkul.
Xeexi bokkul.
Xeex boobu kenn du ko atte.
Merci papa.
Waaw.
Waaw, xeex boobu xeex.
Bee xeexu woyu la moom nga ma jagleel man.
Waaw, su fekkente ne dem ngeen ba ñëw, kii mandi na wala yéen kii ngeen ñi ñëw ngeen ci kër gi bëgg a toj sama kër, ma génn ba ma leen ginnaaw wëyu nga.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Acca, dañ jël téléspectateur.
Waaw, ginnaaw wëyu.
Père nee na xaalisam kenn du ko flambeau.
Déedéet, sama xaalis kenn du ko falambo.
88 628 89 90 flambeau.
Ah, sama xaalis kenn du ko falambo di ko taal muy tàkk noonu di kii.
Ki dama ko bëgg, barke Yàlla. Salaamaaleykum.
Yoruma lu nuy falambo.
Maa la wax lii.
Waaw, soo bëggee loo falambo da nga koy wuti.
Sla Fros da nga génn ci moom, bul participer. Salaamaaleykum.
Ban poros? Kii poros sama gune yi nekk Kédougou ko gën a weex fuuf.
Maa la wax lii, nañ jël keneen.
Ba bilaay ñoom Baye Zale ko gën a dof.
Ayca papa, jëlal téléspectateur bi.
Allo, asalaamaaleykum. Allo. Ah, buuxante bi la rek.
Dem na, ñu laal keneen. Waaw, 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum. Allo.
Oui, allô?
Mi ngi ci biir de,
Allo.
Oui, allô, Sophia?
mi ngi fi tontu na. Allo.
Dëgg la. Allo, bonsoir. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allô, Sophia?
Bakary.
Allô?
Allo, oui.
Oui, ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi, ça va bien?
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Voilà, dama bëgg participer, joxe sama gis-gis par rapport ak sujet bi.
Dégguñu la bu baax.
Bakary.
Man ni dama bëggoon joxe sama participation par rapport ak sujet bi.
D'accord, ñu ngi lay déglu. Allo.
Maa ngi fi, ça va bien?
Ça va bien, merci madame. Ñu ngi jégalu ci kii ki génn léegi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu.
Gars yi ñu ngi siifante de, ah,
Sofia.
Naam.
ñu ngi siifante.
Allo Sofia.
Waa sëñ bi, maa ngi lay dégg, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm, ñoo woote woon dimanche bi quoi, ci trahison bi quoi.
D'accord, kon yegg si ngeen ci beneen thème bi ñu jël tey: mariage, l'argent dicte le choix des filles.
Waaw, déglu naa émission bi, maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi ñëpp nag. Maa ngi nuyu père bi nga xam ne si moom moo yëngal waa Allemagne.
Ndeysaan, merci, merci, jërëjëf.
Père man sa taxaw rek dafa may rey quoi, père.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Ne ko
Mais nag del bàyyi Prosper muy wax nag quoi, parce que li muy wax am na solo trop.
torop torop.
Yow da nga ko war di bàyyi buy wax quoi, père.
Waaw. Waaw.
Bu ko dagg, bàyyi ko li muy wax am na important quoi.
Non, moom moo ma dagg, da nga juum.
Non, yow yaa koy dagg parce que moom li muy am solo la.
D'accord, merci. Ba excusez-moi.
Waaw père, man yow laa àndal nag, mais nag day ko bàyyi muy wax li nga xam ne si am na important quoi, ndax ñun dañuy jariñ.
Mais excusez-moi. Excusez-moi.
Waaw, ok, amul problème. Léegi Sofia.
Naam.
Léegi man li ma jàngat ci wax ji mooy man li ma xalaat mooy dañoo bàyyi lépp ngir ngor quoi, ngor.
Dëgg la.
Dañoo fàtte lépp bàyyi ngor. Gis nga nit ki buñ la yeree ci ngor, am na yoo xam ne si nii di nga ko jomma def ba koy bëgg.
Dëgg la.
Parce que nit ki buñ la yeree ci diine, yar la ci lislaam, jàngal la alxuraan, la lan mooy diine, parce que diine dafa tënk lépp. Gis nga xaalis nekk na seytaane boo xam ne bis boo ko bëggee rek mën na la dugal ci loo xam ne si ëllëg da nga toog di jooy te kenn du la wax looy jooy.
Soo ko ñàkkee nag.
Boo ñàkkee nag nga muñ te xam ni yàlla moo la ko xañ. Gis nga père, àdduna bu fekkoon ne nit ki mooy may boppam, man jàpp naa ni kon àdduna du neex. Donc Lépp loo xam ne si ni nekk na si àdduna, sa moroom am ko te amoo ko. Na nga ko muñ loo Yàlla te doyloo ko te xam ni fii ku muñ leen moo fi nekk, mais amut fii àdduna. Kenn amul. Ku doylu moo fi am.
Waa sabablu nag.
Waaw, sabablu tamit mënul ñàkk si àdduna, parce que képp kuy liggéey bëgg ngaa am dara, te ku sababluwul gëwma nga am dara. May wax ci xale yi jigéen ñi tuuti rek, parce que xale yi jigéen ñi, génération bi ñu toll fi ñu toll nii, nit ki nekk ak moom di ngor ak moom. Exemple, chaque jour ngay def ci moom, ngay ñëw ci kër gi, yaayam di jox papaam, te ñoom duñ lijjanti maanaam xaalis bi, maanaam yow ban liggéey nga am d'abord, ban liggéey nga am. Ak yow xale bu jigéen bi, ñoom xamuñu lan ngay séq ak moom boo wéetee ak moom, tout ça loolu ñoom duñ ko lijjanti. Li ñuy lijjanti rek mooy xaalis bi nga leen di jox. Yéen ngi may dégg?
Ah, dinañ xam kay loo séq ak moom.
Bu baax.
Ginnaaw yaa ngi ñëw di ñàkk ay 30 000, 20 000. Xam nañu la ngay séq ak moom ndax sëng lëf lay jar ca mbaaw.
Déedéet père. Père,